Boo xam ne Abdoulaye Diop moom moo ko def. Abdoulaye, ma nuyu la ba noppi sax laataa ñuy jàng ci jàll ci document bi. Mbaa jàmm nga am?
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Naata, am mbégte bu baax fekkaat la ci plateau bi, ndax gëj nañu fi daje. Di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom lañ sekkal plateau bi, le doyen Malick, Cheikh Tidiane ak Chérif.
L'homme de Djiffer.
Djiffer, waaw, ñi nekk naan Djiffer, ñi naan Jifeer. Waaw, xëy na nag daa mel ni peut-être de quoi est-il le nom dina ñëw ngir.
Incha Allah.
Moom miin la nag xam
Absolument.
Xam naa indirectement.
Ma maay Sénégal.
Doo liggéey fii, am na habitude gis
Yow bàyyi woo sax di sosal Abdoulaye Diop. Ah, baax na Abdoulaye Diop, comme yow oustaz nga, jàng nga, di ma wax ci kanam diine lan la wax Chérif lii muy def nii, maanaam tongal ma, sonal ma, di ma sosal teg ci.
Ah, moom jubóowul ak kenn.
Kenn kenn, ñëpp la sonal.
Mi ngi noonu.
Vraiment, merci beaucoup Abdoulaye. Alors nga ne lana?
Montre ma ne ko Maodo mooy montre.
Bàyyiwoo kenn.
Bàyyiwul kenn, Chérif moom noonu la mel. Abdoulaye, diñ ci kanam dina ñëwaat ci yow. Laataa loolu, gis nañ fan yee passé ay benn vidéo boo xam ne mi ngi doon circuler, mais Abdoulaye, da nga dem yaag Pape Samba Thiam ngeen dem creuser Jifeer. Moom gis nañ ni at bu nekk géej gi daf koy gën a sonal, muy érosion côtière, diwaan yu bëri di ko dund. Jifeer nga xam ne bu njëkk ba daanaka dafa lëkkaloo woon ak Sangomar, tey jilee am na ay kilomètres yu bëri yu séparé ñaari village yooyu le, ndax aire marine protégée bu Sangomar ak réserve naturelle bu Palmarin jamono ji ci danger la ñu nekk. Am na ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi jéem a sax def seen kéem kàttan ngir géej gi ak ni muy lekkee suuf bi loolee mën a wàññeeku. Kon Jifeer nekk benn village bu géej gi bëgg a jël. Abdoulaye Diop, Pape Samba Thiam ñoom ñoo signé document bi.
Géej gu mer futtu di gën a avancé, mel ni ku bëgg a jeexal dëkk bii di Jifeer, nekk ci commune bu Palmarin ci région de Fatick. Vidéo bii nag ñu bëri seetaan nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu jaaxal leen, waaye ñi dëkk ci Jifeer moom nee nañ lii tàmm nañ koo gis, ndax at bu nekk géej gi dina lekk ay mètres yu bëri ci dëkk bi, te lii bu ñu ci jógul, dëkk bi bokk ci aire marine protégée bu Sangomar, géej gi dina ko lekk ba mu jeex. Te léegi sax li leen gën a tiital mooy benn yoonu suuf bi nga xam ni moom moo jëm ci dëkk bi, géej gi mën na ko lekk, ndax bu ngeen ko gisee nii, géej gi moo nekk ci benn pegg bi, boo doxee tuuti rek dex bi nekk ci beneen côté bi, te bu géej gi avancé ba lekk ko, dëkk bi mooy mujj a nekk benn île.
Mambo mambo sa way wa des na ndaaya duusu géej gi baawaan ngelaw liiriir moo ñu indi daat sa kanam biir duus yi ñëwee ba dellu.
Jigéen ji mi ngi dëkk ci kër gi nga xam ni daanaka lépp rekk daanu na. Nee na bu jëkk kër gu mag la woon, mu dëkkoon fi ak boroom këram nga xam ni génn na àdduna 4 at ci ginnaaw ak ay doomam tamit. Waaye ci weeru août atum 2023 ci la géej gi mer ba daaneel kër gi.
Kër gi sore woon na de, lële yëpp si la bokk, lële yëpp seng kii bu bula bële, seng bu bula bële yëpp ba fële kër gi la. Bu nawet jeexee ni 3 weer yi tegu yëpp day metti, day gas fii yëpp, day dóor. Ñun dañuy nelaw, mais dañ ko tàmm, dañuy nelaw si biir, duñ ko ki, mais bu nu yeewoo dëkkandoo yi dañ naan ndax nelaw ngeen.
Ay ñaari bés ci ginnaaw nag si lañ teg saag yi teg ci xeer ngir yaakaar ni dina mën a téye géej gi.
Suuf si nii barki démb lañ ko fi def pour ñoom suñu demee bu géej gi dóor comme ça duma am problème, ndax ñoom buñ demee màggal man maay des si kër gi.
Ñeneen ñi géej gi wann seen kër ba ñu luye ji bari nañ, ki ci mel ni Xadafi Joor nga xam ni fii mu luye tey fii la def boutique bu muy liggéeyee. Moom mi nga xam ni ci atum 2002 ci la ñëwoon ci dëkk bi, géej gi daaneel na fi nga xam ni foofu la dëkkoon ba tax mu mujjee luye ji.
Foofu de géej gi ñu fa jële, ndax fi ma nekkoon diggante ma géej gi sori woon na lool, amoon na ay këri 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 kër, am na ci borom kër yoo xam ne ba nii may wax ak yow amatuñu kër. Waaw, man place baag kii ba fi ñu doon nekk yëpp, kër gaag lépp géej gi jël na ko.
Bu ñu sukkandikoo ci kilifa dëkk bi, Jifeer dafa taqaloo woon ak Sangomar, waaye benn taw bu mag moo ñëw rekk taqale leen. Loolu mi ngi amoon ci 1987.
Dëkk bi bu njëkk dëkk bu mag la woon comme yeneen dëkk yi.
Mais boo xoolee léegi, maanaam côté géej gi dafa récupérer ci dëkk bi lu bëri, parce que boo xoolee li dem ci ndox mi moom moo ëpp fuuf li des. Diggante Sangomar ak Jifeer dafa taxaloo woon, mais bi muy dagg ñun fekk na ñun 2 ans la ñu am, parce que 1986 la dagg, bi ko géej gi menacé la fa daggoon dagg bu ndaw. 1986 ak léegi nag, boo xoolee distance bi day gën a yaatu, parce que booy natt fu mu toll nii dina mot 9 wala 10 kilomètres ak Sangomar, te île boobu mi bàyyi ci ginnaaw noonu, boo fa demoon fu mu toll nii moo ëpp Jifeer.
Maa ngi fàttaliku 1992, man ci usine bi laa nekkoon di liggéey. Gis nga fii ngay gis nii ba ca garab yële ngay seet, àll la woon. Maanaam à part logement yi nga xam ne bii ñun fa lañ dëkkoon, ci suñu ginnaaw ab hôtel la nga fa woon. Ci ginnaaw hôtel bi eaux et forêt mu nga fa woon. Ci ginnaaw eaux et forêt bi nag c'était la forêt ba lële mooy Sangomar. Ba Sangomar dañ daan dox ak tànk ba egg foofu. 1987 la ko dagg def ko île. Au fur et à mesure nag 87 ba léegi gi nga day gën a yaatu, di gën a yaatu, brèche bi gën a yaatu.
Imam bi jiite ci jàkka ji di nettali ni moom sax am na benn usine bu mu doon liggéeyee bu tudd Delta Océan, waaye léegi buñ ko doon xayma mën na lu mat 300 mètre ci biir géej gi.
Fii sama gannaaw fii fekk naa fi benn usine. Usine boobu à peu près boo ko dee xool fii ma taxaw ak fi usine bi toll woon, war naa mot gàtt gàtt 300 mètres wala 400 mètres. Usine boobu ñu tuddoon Delta Océan, doon produire ay jën. Man mii sax bi may soog a ñëw daan naa fa yóbbu jën, fa libéré jën. Mooy année bi may soog a ñëw ay 95 96 nag la ko ndox mi jël, ñu mujj tëj usine bi, daal di toxal yenn matériels yi yóbbu.
Jifeer nag nekk dëkk bu nga xam ni dafay dalal ay nit ñu jóge gox bu nekk ngir ñëw liggéey si fii. Liggéey bi fi gën a am doole nag mooy wàllu napp gi.
Fii nag boo xoolee pêche bi moo ëmb lépp, parce que nii nga ko gisee nii gaal yi di teer, saa bu defee géej gi di dox léppay dox, mais saa bi géej gi taxawee léppay taxaw.
Kon dëkk bu mel nii, waxuma la Fatick, mais boo doon wër Sénégal dafa jafe pour nga gis ko. Boo xoolee largeur bi ay 300 mètres la, mais longueur bi mën na dem ba 1000 mètres. 4000 âmes et quelques ñu ngi fi yeewoo. Mais da ngay xool dëkk bi ak ni mu bindoo ak li fi nekk ci koom-koom ak li muy jëriñ région bi ak li muy jëriñ Sénégal. Jifeer waxuma la dara, mais ndox mu ñu naan sax mënuñu ko am.
Bu 3 waxtu jotee ci ngoon, nappkat yi, jaaykat yi ak jigéen yi nga xam ne ñooy tànn jën yi fees dell ci wetu géej gi. Ñoom nag ñuy jaabante di yóbbu jën yi jox ko jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo koy tànn, xam bu nekk fan lañ koy yóbbu. Ñoom sax nee nañ léegi léegi dinañ fi nekk ba 10 waxtu ci guddi gi.
Ñun ci lii la ñuy yëngatu, ci la ñuy ñëw tànn, ñu ñuy fay kees 500. Yenn saa ñu tànn ci jën buleet yi nga waxaale ñu jaay la ko, nga yóbbu ko dem nga jaay sa kër. Léegi yaboy bi la ñuy génnee ber ko ne le mukaa bu sew bi moom nooy dem ci oto yi ñu yóbbu ko ci fuur yi, wala yenn saa yóbbu ko ci usines yi, usines yi chinois yi ñoom ñoo ko jël ñu def ko ay produits, mooy aliment yi ngay dégg moom la ñuy defaree jën bi. Yenn saa yi nga am 7000, yenn saa yi nga am 8000, ça dépend daal ci liggéey bi. Ñu 3 heures lañ commencé, mën nañ dem ba 21 heures ba 22 heures, ça dépend rek yow boo sonnee nga wàcc dem ñibbi.
Fii sax nekkul moo nekk quai biñ leen tabaxaloon pour gaal yi di ci teer, waaye mi ngi nekk ci ginnaaw dëkk ba. Quai boobu nag léegi kenn talatu ko. Dañ fay ànd ak adjointe maire bu Palmarin. Boo ñëwee nag daa mel ni lépp rek yàqu na.
Tey jii tey maa ngi ci portu Palmarin Diakhanor bi, port bi nekk en état de délabrement. Ñu waroon di fi liggéeyee, mënuñu fee liggéeyee ndax pêcheurs yi jafe-jafe yiñ ciy jànkonteel. Loolu moo tax ñu des Jifeer ci quai de débarquement, te loolu du solution. Jotoon nañ commencé sax, liggéey nañ fi ay at, amul suivi. Loolu moo tax ba pare bu géej gi feree, gaal yi fi ñuy teer ak fi ñuy wàccee seen jën yi dafa sori. Loolu moo tax ñoom pêcheurs yi ñu ne mënuñu ko.
Ay nappkat yu ndaw ñoo fi nekk, ñii di defar, ñi nekk ci seen gaal. Mairie bi ni xam na bu baax loraange gi nga xam ni avancée de la mer moom lay jural ñi dëkk ci commune bu Palmarin, waaye jumtukaay yi ñu ko xeexee lañu amul.
Am nañu tiit torop, tiit nañu torop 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 sax, tiit nañu Ndax Jifeer dafa nekk zone boo xam ne dafa sensible trop, te xam nga Jifeer dafa bokk ci commune Palmarin. Ñuy jànkonteel lu metti, ay kër yu bari géej gi nangu ko. Érosion bi nag Palmarin yëpp la, boo ko jëlee Palmarin Ngallu jëm Jifeer, mu ngi constituer cinq villages ak benn hameau. Hameau bi mooy Jifeer, mais Jifeer moo gën a ëpp population sax que yeneen villages yi.
Leneen li leen yitteel sax mooy nu ñu mën a fexe ba sàmm réserve communautaire bu Palmarin, ndax li fi nekk ci ay xeetu njanaaw ak xeetu garab bëri na. Loolu lépp toll ci lu ëpp 10,000 ci hectare, ba tax ñu bëri di bëgg a ñëw fii di xool rafetaay bi. Érosion côtière bi nag nekkul Jifeer rek la laal, waaye boo ñëwee ci beneen côté bi commune bi, ci Palmarin Ngàllu, da ngay gis kër yu bari daanu. Ibrahima Sarr ni ci bërëb bii la dëkkoon, mi ngi fàttaliku sax ba mu nekkee ndaw ni fii ba ci biir géej gi lu sore ay dëkkuwaay la woon. Waaye ci atum 2020 ba léegi géej gi di gën a avancé ba yàq kër yu bari. Ci atum 2022 ci la këru André Bakhoum daanu.
Man, je suis né en 1974. Li ma fàttaliku, may dugg école en 1981, fekk na géej bi sori na trop trop sax, mais diggante bi dafa amoon àll. Chaque année mois d'août moom, chaque année mu def nii.
Fi ñu taxaw nii si kër la woon, kër gu mag goo xam ne boo xoolee ñetti famille ñoo ci dëkkoon. Kër googu dem na, li des ci bâtiment bi mooy la ngay gis. Kër gi yàggul la daanu, bâtiment bi ngay gis ni yàggul la daanu, même pas 6 mois li mu daanu. Waaw, kon kër gi yëpp lii moom souhaité ñu, mais fekkee phénomène bi muy def chaque année ci nawet, surtout ci mois d'août, août, septembre, foofu moom Palmarin foofu la ñuy gën a amee problème ñun Ngalu.
Beneen loraange bu mu leen mën a jural mooy école primaire bi nga xam ne ñi ngi ko tabax ci jamonoy atum 1963, waaye léegi géej gi jege na ko lool. Capitaine Diédhiou nga xam ni moom moo jiite réserve naturelle bu Palmarin ni bu ñu wattandikuwul gox bi yépp géej gi mën na leen a andil ay loraange.
Boo doxantuwee côté géej nga xam que effectivement géej bi baa ngi avancé avancé bu baax. Récemment déjà Jifeer une bonne partie dugg nañu si biir ndox bi, géej bi jël na ko. Donc moo tax vraiment c'est à l'image de tout Palmarin, c'est vraiment réalité la bu nga xam ne il faut ñu jóg. Il faut vraiment ñu jóg pour au moins bu ñu buggee sauver surtout Jifeer, parce que Jifeer moo gën a menacé ñii. Les autres là ñoom mun nañu toxu de temps en temps, mais Jifeer à un certain moment mënatul toxu wala mu disparaître.
Am na sax ñoo xam ne ñi ngi jéem a ut ay matukaay ngir fexe ba géej gi gën a avancé ci dëkk bi, lu ci mel ni association bi nga xam ne moo fi teg bant yi ci Palmarin Ngàllu, waaye dafa mel ni résultat biñ ci doon xaar amaguñ ko ci.
Bant yi de, waa Nebedaay ñoom ñoo ko doon def ak jigéenu dëkk bi, benn association des femmes, ñoom ñoo koy doon def. Bon, ñoom dañuy expérimenter parce que dañuy xool, parce que lii kenn mënu la wax ne mën naa taaw arrêté géej, parce que boo calculer bant yi nii ak vagues yi ni ñuy ñëwee dañuy gas. Moo tax gars yi dañ doon jéem, parce que kuy jéem rek moom da nga koy encourager, mais pour mu nekk loo xam ne mën naa téye ndox mënu ko.
Bu ñu demee ci côté Jifeer, yoon bii nga xam ni moom rek moo jëm ci dëkk bi tiital ñu bëri, ba tax kenn ku jóge Palmarin ñëw ni dafay def bant yi ngir géej gi du wanni yoon bi, waaye bant yépp mujj naa daanu te lim doon xaar amu ko ci. Mujj gi si la keneen def lu nu mel, waaye bii nag mu am ci ndam lool. Kooku mooy Ismaïla Keita. Bu muy tàmbali nii rek kenn dimbaliwu ko ci woon, moom rek moo ko doon liggéey.
Sama diggante ak sama boroom rek a tax may wax, man kese maa ko liggéey, c'est moi seul Ismaïla Keita. Metti na nag, feebar naa ci, dog naa fi, bàyyi naa sama liggéey ci place bi, ñëw ceene fii pour rek jàppale sama bopp, tamit jàppale waa dëkk bi. Bant bii nga xam ne nii mooy plan wu li ma def nii quoi. Bant bi laa jël toog sama kër, ma jël ko comme Yàlla may na ma si xalaat, ma takk ko, samp ko.
Man aw ma doole bu ma baaree géej, mais tamit am naa xam-xam boo xam ne nii mun naa ko def ba comme ça autorité yi nga xam ne nii ñoom defar rek moo leen tax a jóg, ñu xam ne kat ah kii nii muy góorgóorlu, ñu mën si jàpp. Waa dëkk bi yëpp bu ñu defoon nii day baax. Léegi nag si laa jël sama xaalis ma investir ko, Yàlla di ma jàppale ba benn moment benn ginax bu mag am, ma tëdd ci kër gi lépp. Man maa ngi naan du ma demee du ma fa fekk bant, mais bi ma ñëwee dama fekk Yàlla indil ma suuf bi yëpp ci kaw, ne ma nag résultat am na. Léegi ñëpp gis nañ ko, félicité nañ ma, mais pour ñu jàpp ci mu mën a progresser wu avancer, loolu laa amul.
Léegi nag bërëb bi defar na ko ba géej gi arrière, ba tax xale yu bari fii la ñuy ñëw ci ngoon gi di fi entraîner. Ñoom ñii di doomu séeréer ni li ñu bëgg rek mooy nekk ay champion ci làmb ji.
Kon jeunes yëpp fii la ñuy nekk, yi ngay gis ni moom laa leen bàyyil espace pour ñu fi entraîner, te dañ siy gis seen bopp. Pré remercier ma grand Is, grand merci waay, mais loolu rek ça va.
Bu ñu demee ci bëtu saalimu dëkk bi, dinañ fa gis beneen méthode bi nga xam ni ki ka fa defar mooy benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mamadou Lamine Gaye. Moom nag mur bi nga xam ni ëpp na ay 100 mètre ci guddaay bi moo ko defar ak ay taalibeem. Boo gisee ci image yi en 2005, fii ni yépp suuf la. Buñ demaatee ba ci 2016, di nga gisaat ni espace bi wàññeeku na tuuti, waaye ci 2020 nag ci la géej gi daaneel kër yu bari. Loolu moo waral sëriñ Mamadou Lamine Gaye ànd ak taalibeem yi commencé tabax miir yi. Ci image yi danga koy gis sax moom ci boppam mooy wàcc ànd ak njaboot gi, te lii lépp nag liñ ko defee mooy seeni loxo.
Fii ngay gis nii ma jàkkaarloo ak yow nii jëm si plage bi nii, foofu yëpp ndox mi da koo lekk, mais sëñ bi yàlla na ko Yàlla fay, sanga bi ma delluwaat si, yàlla na ko Yàlla fay, sanga bi ba ñetti yoon yàlla na ko Yàlla fay. Parce que xam nga lu tax dafa nekk ku jàmbaare ba pare moom alalam yéene ko waa dëkk bi, te man mun naa ne waa dëkk bi xamuñu loolu, parce que nit ki buy defar ngay gis résultat, da nga war a ñëw nga jàppale ko.
Boo xoolee moom lii muy defar nii tey, ñun ñii dëkk ci dëkk bi la arrangé. Nee naa la lii bu fi nekkul woon tey tey tey, kon tey état bi bu ñëwee pour nit ñi génn ci biir day yomb, parce que ceeru dëkk bi dem na kon.
Benn bonne volonté moo fi nekk biñ koy wax sang bi Guèye, moom moo fi def benn barrage boo xamante ne peut-être bu état gisoon loolu, xëy na peut-être bu ci repéré woo mun nañoo jàppale. Loolu bu wëree dëkk bi accaparé ko, ñun am nañu chance pour dëkk bi nekk fii ay at yu bëri ci kanam.
Ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ni lii ay millions yu bari la dépensé, te lim ci jublu woon rek mooy fexe ba géej gi du wann dëkk bi di Jifeer.
Te lii xam nga ni du lu ndaw, lii mu def nii c'est des millions, c'est des millions moom moo ko def. Ñuy indi ay camions yi xeer muy defar, taalibe mi di jóge dëkk ak dëkk di ñëw di fi yendu di fi fanaan. Seen liggéey yëpp heure bu géej gi feree la. Géej day fer 2 heures du matin, day fer 5 heures du matin, day fer 1 heure du matin. Heure bu géej gi feree, marée basse, heure bu marée basse amee rek commencé nañ liggéey.
Kii investir lu toll nii, bon kooku bëggoon na dëkk bi dem, parce que tey bu dul woon ak moom kër yooyu noonu yëpp dem nañ, parce que géej gi bu dóoroon day dóor ba dajji kër yooyu nekk foofu yëpp. Mooy li nga doon dégg Jifeer mu ngi raw côté boobu la woon, mais kenn appuyé wu ko.
Li mu def fii, bu may waxtaan ak moom sax daf ma naan: "Imaam, man bugguma xam sax li ma fi def ndax alal dafa neex." Mu ne ma aw ma bilaa, aw ma lu may bind, man dañuy wax rek bu ñu ñëwee ne ma nangam rek ma ne leen dem leen jël.
Géej gi nag li muy avancé lépp, gisuñu benn initiative ba nga xam ni autorité yi def nañ ko fii, te ñi nga xam ni ñi ngi jéem a jéemantu ba léegi moyens yi moo leen manqué. Buñ ci jugul nag, Jifeer ak ñi fi dëkk ak ñi fiy ñëw yaakaar fi teraanga, boo moytuwul géej gi mën na avancé ba wan dëkk bi.
Yow géej naqar nga ñu bàyyee.
Merci beaucoup Abdoulaye Diop avec les magnifiques prises de vue yu Pape Samba Thiam. Gis nañ ko Abdoulaye Jifeer, gis nañ image yi ni mu rafetee, maanaam boo ko gisee sa xol day naay ni mu rafetee, ressources naturelles ya fa nekk, mais en même temps aussi ngay am pincement au cœur ndax li ñu gis, témoignage yi ñu dégg, menace bi yoot dëkkuwaay boobu la. Lan moo la fa gën a marqué ci reportage bi à part li ñu gis nii, parce que c'est quand même assez clair et alarmant aussi?
Xam naa d'abord dañuy féliciter Pape Samba ci liggéey bi. Vraiment, comme c'est un travail d'équipe. Xëy na bu ñu doon wax pourcentage, dañ naan 99,9 % yëpp moom moo ko def vraiment.
Image yi rafet na trop.
Ci liggéey bi, de la conception jusqu'à la réalisation, bàyyiwul benn point boo xam ni. Et ñu tamit ñu amoon mbégte vraiment liggéey ak moom, comme ñi ñuy liggéeyal ñëpp, mais surtout que jàng nañ ci moom lu bëri.
Je pense que non, sa rendu bi mérité na 50 % aussi.
Waaw.
Ba ci chauffeur bi leen yoon, yéen ñëpp gàcce.
Waaw, donc lépp ah. Moom moo nekk.
Ngërëmu sëriñam.
Moom moo nekkoon chauffeur bi. Moo nekkoon lépp ah.
Pape Samba. Ba pare moo réalisé tey aussi.
Moo nekk lépp, moo tax ma la 99 pour. Donc vraiment di ko féliciter ci liggéey bi. Xëy na ñun dañ ci jàppoon rek. Moom moo tax, comme ni nga ko waxee, boo gisee vraiment ressource naturelle bi nga xam ne moom moo fa am, parce que ci zone Palmarin nga xam ne dafa nekk ci département Fatick, boo ñëwee ba Palmarin war a dem ba Jifeer, jëm côté Sangomar, benn yoon rek moom moo fa nekk. Te yoon bi, comme ni ñu ko waxee, da ngay gis ni géej gi ak fleuve bi ñoom dañu xaw a jege yoo, presque centaine de mètres rek moom moo leen tàqale. Yoonu suuf boobu nga xam ne moom rek moom moo la mën a yóbbu Jifeer. Te bu fekkee géej gi mi ngi avancé rek, yoon boobu noonu dafay mujj xëy na def comme ni Sangomar ak Jifeer defoon, ndax en 1987, avant loolu ñoom ñoo tàqali ko woon, mais ci 1987 ci lañ wax ni benn taw bu mag, benn tempête moo ñëw séparé leen ba mu nekk île. Te léegi ñu ni ay kilomètres moo leen tàqali. Donc dëkk bi, diggante bi amoon na fi ay usines. Wax nañ usine Delta Océan, wax nañ usine fi Yoor bi nga xam ni usine de fer la. Nee nañ sax dëkk bi ci la jógee. Usine boobu aussi am na ñeneen ñoo amoon na ay parcelles yu nga xam ne ñi fa doon liggéey fa lañ dëkkoon ak yeneen espace. Diggante boobu yépp nag dem na. Donc mu nekk loo xam ni zone bi aussi dafa bokk ci aire marine protégée bu Sangomar. Mais aussi ci beneen côté Palmarin bi, réserve naturelle de Palmarin, nga gis ni ñaari site la yoo xam ni am na estuaire du Saloum, am na des ballons partout, am na aussi tamit loo nga xam ne moom mooy wàllu xeetu njanaaw yu fa nekk, parce que aire marine ak réserve naturelle yooyu noonu yëpp tey vraiment
ay picc. Sangomar mooy fi ñu exploité pétrole bi.
Effectivement, donc moom mooy boo continuer, wan nañ ko ci image yi. Moom mooy boo bu njëkk moom ak Jifeer.
Koy seen.
Voilà, da nga koy seen. Am na ñoo xam ne gaal wala leneen moom moo leen fa mën a yóbbu, wala sax yeneen île du Saloum yi, ñoom tamit ñi ngi côté boobu noonu pour nga dem fa. Donc bu njëkk moom ak Jifeer ñoo taqali ko woon, mais ñoo nekkoon benn. Mais léegi vraiment érosion bi ñëw na ba Jifeer di gën a avant, di gën a arrière, di gën a arrière, géej gi di gën a avancé ci kawam.
Jifeer nekk dëkk bu nga xam ne war nañ ko sauver, ndax ci wàllu koom-koom mel na ni am na lu nga xamante ni moom lay apporter, maanaam sur le plan économique. Gis nañu pêche bi moo fa dominer. Ndax mën nga xayma wala quantifier tuuti li nga xam ne moom mooy apport économique bu Jifeer?
Mu nekk loo xam ne ci wàllu département bi wala sax ci région bi, ni mu fa représenté dafa bëri. Dañ naan la sax c'est ñoom, boo demee dañ naan la c'est le poumon économique de la région, ndax boo ñëwee 15 heures vraiment nga ñëw ci quai bi, nga gis vraiment c'est une belle image ah. Nga gis soxna yi jóge fu nekk, góor ñi ñiy jóge ci géej yi, mais tamit ñu bëri dañu différent. Bu njëkk dañu woon usine ba moo fa nekkoon, donc ñu bëri dañ fa ñëwaat. Économie bi moo tax ñu dëkk si fa. Boo demee sax, ñi nga xam ne ñoo nekk ci quai bi, ñu bëri dëkkuñ Jifeer, dañuy jóge ci yeneen zones yi, mooy Joal wala côté yooyu doon. Presque ñu jëloon sax ñu fa bëri, ñu bëri dëkkuñ ci dëkk bi, pour dire que ni ñi fay liggéey si bëri na. Ci wàllu économie bi par exemple, ci wàllu 2000 données yi ñu am, c'est vrai qu'on a essayé de chercher des données récentes, mais amuñu ko. Mais données yi ñu joxoon rek ci 2016 mooy lu ëpp 7 millions ci kilogramme ci moom moo fay ñëw. Ci bu ñu jëloon rek par exemple ci wàllu li nga xam ne moom mooy département bi, amoon na lu mat par exemple 68 % ci liy débarqué ci département bi ci Jifeer lay jógee. Bu fekkee région bi, 77 % ci li nga xam ne moom la ñuy am ci wàllu pêche bi mu ngi doon jógee ci Jifeer. Ci valeur commerciale bi jege woon na 6 milliards ci 2016. Kon xëy na bu ñu ko doon natt ci jamono ji, ëpp na ay 10 milliards wala lu ko ëpp loo xam ne mi ngi jógee ci gox boobu. Te nekkul rek ni waa Jifeer ñoom ñoo fay nekk, mais aussi ñeneen ñu jóge ci yeneen gox yi. Tey tamit am na yeneen activités yu nga xam ni liées à la pêche yooyu ak yeneen activités commerciales yi nga xam ni ñoom ñooy représenter économie bu nekk Jifeer.
Abdoulaye, pour dellu si ci érosion côtière bi, suñu xoolee film bi, on se rend compte que dafa am Ñoo xamee ni pour l'intérêt commun ils se sont sacrifiés, dem bay jël seeni xaalis di ko ci def ngir protéger askan wi ak seeni doole.
Effectivement, gis nañ déjà trois bu ñu demee ci Palmarin Ngallou, gis nañ benn ONG Nebedaay nga xam ne ñoom ñoo fay jéem. C'est vrai que résultat yi ñu amagul xaw na des, donte jéem nañ. Bu ñu ñëwee nag ci Palmarin bi, plutôt Jifeer, ci entrée bi foofu am na ku jóge Palmarin koo xam ne jéemoon na essayer, mais li mu essayé moom tamit bant yi dafa daanu. Ci la nag Ismaïla Keita ñëw def mbiram. Nee na xëy na sax bu bëri jàppoon nañ ko du am résultat, mais bi benn yoon ndox bi ñëwee ba dal ci li mu defoon ba arrière la gis que ni suuf su bëri la fa ndox bi bàyyi ba léegi ne ñu bëri mu nekk espace boo xam ni jeunes yi fa la ñuy nekk di fa entraîner ak yu mel noonu. Ci beneen côté bi nag ci la Serigne Mamadou Lamine Gaye moom tamit vraiment di def liggéey bu intéressant, parce que mur bi nga xam ne def na ko fa te moom en personne mooy nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam di ay taalibeem, di ci def xaalisu boppam. Gis ngeen ñi nga xam ni moom la waa dëkk bi wax ci moom ci liggéey bi nga xam ni moom lay def. Jàpp rek ni que ni xëy na mur boobu noonu vraiment bu fekkoon ni nguur gi def ci jàpp wala bu fekkee ñeneen ñoo xam ni bonne volonté la jàpp ci mur boobu noonu, xëy na bu waroon dina mën a nekk loo xam ni peut-être dina mën a sauver li nga xam ne moom mooy Jifeer, ndax bu njëkk demoon na ba jege, mais bi mu defee mur bi, nu mu tuddati sax, géej gi bu ñëwee ba dal ci moom dafay arrière. Te vraiment mu nekk loo nga xam ni moom mu ngi ciy jéem. Xëy na sax souvent dafa arrêté woon, mais jamono jii nii waxaat na que ni il a repris les travaux.
Te côté boobu amul entreprise bu mag boo xamee ni ci mbirum RSE mënoon na leen ci jàppale, pense à l'exploitation du pétrole.
Woodside dañoo
Woodside.
Waaw, bu fekkee Woodside, comme ñoom ñi ngi ci côté Sangomar bi, donte xaw na jege, mais ci côté boobu noonu peut-être mën na am yeneen entreprise, mais li ñu fa gis peut-être ci wàllu usine de glace ak yu mel noonu lañ fa gën a gis, ñoo xam ne ñu ngi ci wàllu pêche bi. Mais sûrement tamit am na yeneen yoo xam ne ñi ngi Palmarin, mooy hôtel wala yeneen yoo xam ni ñi ngi fa. Et aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, moo xam yu municipal yu nekk foofu noonu wala ñeneen ñi.
Def ci yeneen étatique, parce qu'il y a un ministère de l'environnement, transition écologique, Daouda Ngom moo ko jiite. Lan moo ci acte yoo xamante ni les autorités comme au niveau central ñu ngi koy def ngir arrêter un peu l'avancée de la mer?
Waaw, xëy na bu fekkee ñu bees ñi moom, waxoon nañu que ni ministre de l'environnement ñëw na ci ba ci côté boobu, mais duggul ci biir, ci Palmarin rek la yem. Bon, yàggu fa, juste peut-être dañ ko jox quelques données rek mu demaat. Xëy na bu ñëwoon xool li nga xam ni moom moo fa xew ci Jifeer, vraiment dinañ def benn réaction, parce que li nga xam ne moom la représenté dëgg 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 nekkul loo xam ne rek pour waa Jifeer la, mais pour Sénégal yëpp la, ndax ci wàllu économie, mais aussi ci wàllu ressources naturelles, mais aussi ressources humaines yi nga xam ni ñoom ñoo fay nekk yëpp. Bu ñu bàyyiwul, vraiment loolu lépp dina mën a nekk loo xam ne dina jural loraange askan wi, mais aussi tamit économie dëkk bi ak tamit ci wàllu environnement. Xëy na ñoom bu ñu gisee lii nii dina nekk vraiment lu leen di woo pour ñu mën a jàpp. Vraiment mu nekk benn alerte boo xam ne dina tax ñu xam ne que ni Jifeer est menacé, Palmarin est menacé, notamment à Palmarin Ngallou, que vraiment il y a une urgence à aider vraiment ces populations.
Mais parce que Abdoulaye, entre vidéo bi ñu gisoon mu doon circuler ci réseaux sociaux yi ak bi nga defee reportage bi, il s'est passé des semaines, je pense, bu ma juumul. Entre temps, est-ce que am na benn, comme ni ko Chérif waxee, réaction peut-être waa d'urgence boo xam ne bàyyeeku na ci kilifa yi ñu xool wala dara?
Non, comme ni ñu ko waxee ci reportage bi rek, gisuñ benn initiative boo xam ne benn autorité def na ko fa. Juste que li ñu wax rek mooy ministre bi ñëwoon na fi ñëw, mais àggul ci Jifeer, d'après les informations yi ñu disposé. Mais dégguñu beneen réaction boo xam ne vraiment jóge na ci moo xam ci autorité bu mu mën a nekk.
En tout cas, félicitations, c'est un très bon
Absolument, Abdoulaye Diop, Pape Samba Thiam.
Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na te lu mel nii la ñuy xaar ci ñun quoi.
C'est très bien.
Dem à l'intérieur du pays, toucher du doigt les vrais problèmes. Et ça vraiment, SOS pour Jifeer et pour Palmarin Ngallou.
Jifeer.
Il faut que l'État prenne des mesures d'urgence et drastiques, parce que lii buñ ci waxul rek, dëkk ba dina mujj raaf quoi, te loolu yaakaar naa ni am na ay solutions.
Et que le modèle Saly Portudal bi war nañ ko mën a introduire, parce que Saly c'était comme ça, mais
Des hôtels qui ont été sauvés, c'est ça.
Parce que Apix À l'époque waa digue yi, te gis nañ ni quand même réglé na problème plage yi, quand même récupéré nañ ko.
Ak digue yi ñu fa def.
Et sur le plan touristique, zone bii mu dem nii, y a beaucoup d'hôtels yoo xamante ni déjà ñi abandonné.
Na leen wala menacé de disparition à cause de l'érosion côtière. Donc mu laaj benn genre jokkaloo ci diggante ministère yi nga xamante ni xëy na soit environnement, comme ni ñu ko waxee, transition écologique, Ministère tourisme bi nga xamante ba ci culture, parce que wax nañ fii am na ci ay patrimoine yoo xamante ni buñ ci waxut mën na disparaître.
Tourisme.
Maa li nga wax sa mbokk séeréer yi, ñu jàppale sëñ Keita moom it, mbër yi nga xamante ni ñu ngi ca wàll ga di tàggatu.
Am doole
bàyyi Keita, voilà, bàyyi Keita kese di kii.
Ak sëriñ bi, wax dëgg yàlla.
Voilà, waaw, quand même.
Lamine Gueye, vraiment ñu koy
Parce que Keita nee na il est seul, moom ay bant la jël, c'est vrai que.
Kay ay bant la jël, kii jël ay taalibeem, jël ay moyens, jël ay vraiment bloc de pierre, def fa liggéey bu nga xamante ni wax dëgg yàlla arrêté na lu bëri. Sëriñ moom loolu lañ koy doyee, du rek toog ci der bi di ñaan nit ñi ñëw, mais sur le plan économique et social am na loo ci war a def. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal yàlla guddal fanam, wéral ko, te li nga xam ne sumb na ko ñu jàppale ko ci. Parce que bu population yi demee bay defal seen bopp, di wut des moyens yu nga xam ne sax c'est assez obsolète, di ci jéem a arrêter la mer, je pense que ñoom wane nañu yoon bi. Li ci des mooy ñu jàppale leen. Nañ leen jàppale. Jifeer, c'est un très bon coin. Palmarin nga lu may nuyu Amra Sarr. Li ngay wax mbëri, wax dëgg yàlla war nañ ci mën jàpp.
Mooy sànq en off ñu ngi waxtaanee l'expression là qui dit qu'on n'arrête pas la mer
avec ses bras. Mais c'est très à propos.
Mais bon, mais le contraire aussi, le contraire aussi peut s'appliquer, hein. Si les bras viennent vraiment en appoint, bon, on peut arrêter.
Accompagner d'autres moyens, bien évidemment. C'est ça. Merci beaucoup Abdoulaye Diop pour ce magnifique document. Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm ak Pape Samba Thiam ak équipe bi yëpp. Rendez-vous beneen yoon ci yeneen document. Abdoulaye, incha allah.
Incha allah, merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup Abdoulaye Diop, bravo à toi. Alors ñu demaat xoolaat benn page de pub bu gàtt ginnaaw ñuy dalal suñu gan Boubacar Camara, moom moo jiite parti Tabax.